Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñoo yu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Tey nag ñu ngi ak benn gan boo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, ndax liggéeyam nu mu koy defee set na te mën na ko. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko sant, di ko sant, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba sama wasila, suñu yaakaari tey ak ëllëg, di gën a yeesal sama njébbal ci Serigne Touba. Duñu mës a fàtte Serigne Mountakha Mbacké, moom mi nga xam ne moo fi teewal Cheikhul Khadim Mbacké Balla Aïssa, di ko ziar ci màggalu Poroxaan gi, di ñaan Yàlla mu ñu màggal Poroxaan yu bare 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 bare, Mbacké Balla Aïssa. Duñu mës a fàtte as-Siddiqu Sëñ Moustapha Sy, njiital Moustarchidina wal Moustarchidaati, sama xarit, sama kóllëre, ki nga xam ne maa ko bëggal sama bopp, fonk ko lool. Maa ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Wàll bu mag bi si Malick, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér si Malick. Di nuyu waa Feeling Dakar, tur bi rek moom laa doon wax sànq, lu ma neex la. Ah, di ñaanal Bamba bi nga xam ne moo ko moom. Ah, yal na site bi jóg, yal na site bi jóg ba kawe njortam, ba mu am ci loo xam ne sax foogu ko woon, ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin yaa rabbi. Comme ni ngeen ko gisee rek, Selbé Ndom la ñu daal di dalal tey. Balaa ñoo xuus ci waxtaan bi, am na ñoo xamante ni bëgg nañ xam Selbé fan la tàmbalee, lan mooy jaar-jaaram, nga wax ñu ci tuuti rek.
Waaw, xam nga jaar-jaar moom, jaar-jaaru doomu aadama day bëri lool ba temps bi duñ ñu may ñu wax ko fii, mais Selbé Ndom ab taalibe Sëriñ Tuubaa bu xeebu la, bu tuuti, boo xam ne Yàlla mayoon na ko borom kër. Balaa borom kër gi, waajur yi yar nañ ma fañ ma war a yare, jur nañ ma ci farata Yàlla ak sunna Muhammadu Rasulullahi. Sama waajur bu jigéen nekkoon ku mën a muñ, doonoon aawa sama waajur bu góor, ay jigéen yu bari fekk si ko fa. Foofu lañu commencé, ñu ñuy yar ci mën a joxe ñam, ñu yar ci mën a accueillir doomu aadama, ndax loolu sama kër waajur laa ko jële. Mën naa tegale 40 mbana di ko togg par benn benn. Foofu fu ma ko jële mooy ci sama waajur bu jigéen bu tedd bi nga xam ne attanoon na ñëpp. Yàlla def nag ma am borom kër, Yàlla weddi. Ah, ñuy liggéey lu ne nag, wax dëgg Yàlla, sonn, jaay ay darab, maanaam jaay jën, jaay léjum, coono bi nekk def nañ ko. Li ñu Yàlla may nag dañu ko judduwaale, nekkul ne dañoo dem jàng ko fenn wala kenn jàngal ñu ko wala nit ñëw jox ñu ko. Lu ñu judduwaale la. Moo tax 14 doom yi nga xam ne suñu waajuru góor am na ko, ñun biñ juddoo dafa ne moom soxlaatul keneen. Ñun la doon wër. Yàlla jox na ko doom bu jigéen boo xam ne di ko waajuram bu jigéen ëmbee mooy man, ci la sama wërsëgu papa ubbeeku, 9 weer mu jënd ci kër, mu ne soxlaatul kenn. Macha Allah, mu téye ma nag ci kër gi. Moo tax ma tàmm, mën naa toog ci nekk un mois du ma génn ci perron bi, mën naa toog ci salle bi nekk fi un mois du ma génn. Su waajuru góor woowu moo ma yere loolu, ndax fonk gu ma fonkoon ak bëgg gu ma bëggoon, moo tax ma amaat borom kër mu doonu jàngalekat tamit, doo génn, doo dem fenn. Waaw, ñu xëy nag, wax dëgg Yàlla rek, di fenkulaayu. Saa ñu génnee ci mbedd bi gis nit ñi di ñu xool, dama naan sama doom bi Yaasin, lan moo nekk ci sama kanam gi? Mu ne ma dara. Ma ne ko nit ñi dañuy xool rek. Ndekete booba Yàlla sol na ma loo xam ne nit ñi dañoo war di jàkkaarloo ak man. Daaw ma ferenkulaay, damaa toog benn bis rek ma ne leen xaaral, bu nit ñi ñëwee nii laay def. Fekk amaguma benn nit, dama daan pettaaw ay 200 francs di fa woon ci pettaaw yi aussi, jànguma ko fenn. Maa commencé jënd rek, buñ ma nee baaxul rek ma jël sànni ci douche bi, wala ma aj ko, lëmas ko, aj ko, aj ko, aj ko ci kaw armoire bi, ne pettaaw baaxul. Ndekete pettaaw, ci pettaaw la ma Yàlla di jaarale pour teral ma. Sànni naa pettaaw ba tàyyi. Waaw, sànni naa pettaaw ba tàyyi ci biir paxu duus. Nit ku ñëw ne man doo ma seetal, boobu 100 francs lañ may jox, ma ne bu leen wax, man duma seetkat, toggukat laa. Parce que profession bi ma adopté, bi ma nga xam ne moom laa bëgg, mooy togg.
Nee naa leen 40 mbana du ngeen ma ko tegalee benn benn ma koy gérer. Kooku laa defoon métier, waaye lii la Yàlla na mu ci man, ma koy obligé daal di nangu. Waaw, maanaam macha Allah, foofu mooy sama jaar-jaar ba tey ñuy toj dëkk bi rek comme ni ñu ko xamee.
Ñu gis ni que Serigne Abdourahmane Fall Tilala nga xamante ni da doon dem Porokhane, ci yoon bi la daal di def benn accident ba daal di ci ñàkk bakkanam moom ak soxnaam. Lan ngay wax ci loolu?
Xanaa di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe ci daraja Yonent bi. Comme li ma doon wax sànq rek, kenn ku nekk ak fa Yàlla war a jëlee sa ruu, fa nga war a faatoo, foofu rek doo rëcc. Loolu la. Waaye maa ngi koy jaale àdduna bi yëpp, ndax àdduna bee ñàkk ku baax koo xam ne day digle lu baax di tere lu bon. Ah, Yàlla xam na ne ñëpp a ñàkk, àdduna bee ñàkk suñu Abdourahmane Tilala Fall. Ñu ngi koy jaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla fii fu mu jëm gënal ko fii mu jóge. Man musuma ko gis ak bët, sama loxo ak loxo mos ta tege, musuma sukk ci kanamam. Wally Seck moo tax ma xam ko, ndax dafa am benn bis moom mu taxaw ak otoom, Wally ñëw, ñu ne kii mooy Serigne Wally. Mais musuma ko gis, waaye bu doon liir bu ndaw sax dañ naa ko. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, ndax safaraat glace, maanaam tey de bu nekkoon da ngay préféré glace bi. Yal na ko Yàlla xare àjjana ak mu fekk fa ña ko ñam fa fekk ak ñëpp. Yal na leen Yàlla boole yóbbu leen àjjana yi gën a kawe, moom lañ leen yéene.
Waaw maman, ñu laaj la aussi ci li nga xamante ne ni ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Abdourahmane Fall Tilala daal dina làkku, moo nekkoon Serigne Wally Seck. Wally Seck sax ay jamono daal dina toog si benn plateau di wax ni Serigne Abdourahmane Fall Tilala moo ko garanti woon fii ak 9 ans, te jamono ji Serigne boobu dëddu na. Ngi looy wax ci loolu?
Waaw, xam nga Wally moom, wax dëgg Yàlla, Seck bu koy ñaanal, ñaanal ko mu gudd fan rek, ndax macha Allah li Yàlla dogal ci moom. Xam naa bu fekkente ne sëñ Abdourahmane Tilala moo ko ñaanal, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Waaye ndey ak baay bokk na ci, ndax dégg naa yaayam ne ko su ma xamoon ne nii ngay mel, sër yu bëri laa lay boote. Loolu day am, Yàlla day def doom juddu am wërsëg, am chance, loolu laal rek Yàlla def ci njëriñ. Maa ngi nii, am na samay moroom yoo xam ne mën naa am sax ñoo ma dàq seet ci benn 200 francs la ñuy seete. Man tey Sénégal, Ndakaaru fii rek maa ngi fi seete 30 000. Boo nekkee Europe maa ngi seete lu ëpp loolu, lu ëpp 50 000 ci dem, macha Allah. Ah, li ko gën a may chance mooy bewul, fuuyul, bëriwul tiitar, du tam xam lu loolu bokk na ci li nga xam ne moo jàpp Wally, moo ko aar, xeebul kenn, day déglu nit. Bu doon dox tey nga ñëw kar ko, du la jaay reewande, day taxaw wax ak yow, saafoonte ak yow, déglu la, xeebul xale. Loolu moom gis naa ko ci Wally, te am naa yaakaar ne Wally dina fi génn, dina fi def loo xam ne dafa mel ni kuy doog a wax un. Wally barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, musuma ko ñaan ñaar dërëm, xaw ma këram. Su ma neexoon su ma demee këram daf may teral, su ma xamoon fu mu nekk su ma fa demee dina ma teral, ndax kuy teral xale yu ndaw yi doo bàyyi mag. Waaye am nañu yaakaar ci moom bu baax a baax a baax, incha Allahu rabbi dina egg foo xam ne nit ñi dinañ ne c'est pas possible. Macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam ànd ak wér.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.